دايما أنصارا لله كل لله أبار مكرمات من النوافي أنجاب من طار إنا الذي إلى سرسار قد قصدوا.
Di ko ànd ak yéen ci bis bi, di dugg ci kër kilifa yi, kenn ku nekk ñu siyaare la, nga baaxee taalib yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo yow di seetaan télévision bi ci li nga xamante ni mooy bis bi nga xam ni am ñu lu dul moom te sëriñ bi digal nu ko saa su nekk ñu di ko wax. Nga xam ni santale leen ma suñu borom ci moom lañ ko mës a dégg. Waaye it sëñ Musaa Ka di wax ni dogon ko nag dem gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraan, li la tee nasaraanu teelaa tàbbi safara, loolu waroo koo yemale ak lenn. Muy bisu màggal gi ñu ñëw nag tey jii ci kër kenn koo xam ne buñ ko tuddee ñëpp dinañ ko xam, waaye dinañ ko xam ci mbaax, xam ko ci taalibe, xam ko ci bëgg Sëriñ Tuubaa, xam ko ci jikko yu am solo yoo xamante ni taalibe bu nekk soo sañoon jikko yooyu na ci yow. Kooku mooy kan? Sëriñ Maxtaar Jenn, di sëtub Seex Isaa, waaye ñu gën koo xam ci kuréel social. Loolu nag li ko waral mooy dimbali gi nga xam ne mi ngi koy dimbali doomu aadama yi. Te ngeen xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñu borom wax na ko ni ab yéefar bu tabe sax duma ko lakk. Kon war na ne ni ab jullit nag, rawatina taalibe bi Sëriñ Tuubaa, soo amee jikko yu bari yu ne ci yow, rawatina nga nekk tab boo xam ni ku la gis sax wala muy dox ba dajeeg yow sax day jàpp ni njàqareem Yàlla suñu borom saafara na ko. Loolu bokk na ci jikko yi gën a tedd ci doomu aadama. Waaye nag muy sëtub soxna, di doomi soxna, di ku baax, di borom xam-xam, di kilifa, ñu fekk ko fii ci këram tey siyaare ko ci xaside gi sëriñ Pape Kane tijjee, mu dend ak ki nga xamante ni mooy sëriñ Baara Gueye mu baax mi nga xam ni saalika naka noonu ñëpp xam nañ ko ci li nga xamante ni mooy yoon wi, xam ko ci réew mi, xam ko ci ak taalibe, xam ko ci bëgg lu baax ak liggéeyal sëriñ bi, muy kenn ci sëriñ bi di ko baax. Noo ngi koy nuyu te di ko siyaare bu baax moom tamit.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di delloo ab nuyoo yow it sëriñ Moustapha, di ko jaarale ci yow mu jàll ba ca kilifa ya. Sant Yàlla bu baax, di sant fa ngeen jóge, di am mbégte bu baax ci teewaay bi, te xam ne it du dara lu may ñu dàggante rek ak it sant Yàlla. Di jaarale ci nuyoo bi ñëpp mbokk yi ngeen fekk ñoom ñëpp, ñoom sëñ Baara Gueye, ñoom ñëpp, ñoom sëñ Abdou Salaam, sëñ Mansour ak ngeen fekk ñëpp ak sëñ Yuusu, ñoom it bokk ci njaboot gi, bokk ci kër gi. Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Waaw, di sant Yàlla bu baax it nag ci may gi ñu may ñu fekkee ko ren, te ñaan Yàlla ñu fekkewaat ko déwén. Di ñaan Yàlla it ñi nga xam ne jiitu nañ suñu borom xaare leen àjjana ci yiwu bis bi. Waaw, di sant bu baax ndax wax nga ko ci sa biiri wax, te yaakaar naa loolu rek doy na sëkk ab tënk, doy na sëkk bis bi ci taalibe bu ne wala jullit bu ne. Waaw, taalibe bu ne am na ci wàccuwaay sa digg ak Sëñ Tuubaa, jullit bu ne am na ci wàccuwaay digg ak li Sëñ Tuubaa defal réew mi ak it lim la ñaanal. Ndax ne nga dogoon ko nag demam gi wolof nasaraan, te kon billaahi ñëpp dem niiraan. Ku tee nag ni nga ko waxee rek teelaa dem sawara, te ci bis bi ci la ko sëriñ bi amee, ci la ko liggéeyee. Loolu kon bu ñu woowuloon sax sunu jom ak sunu bëgg ak xet li gi ñu xet li war naa tax ñu ñëw jàpp ci bis bi. Kon nag mu woonu ci kaay leen sant leenu sëriñ sunu borom, képp koo xam ni sama mbég sa mbéga, te jàpp naa ni war naa nekk sunu mbég, ndax moo dindi suñuy jéng ca sawara, dindil ñu ko it suñu coono ci àdduna. Kon liggéey boobu Sëñ Tuubaa liggéeyoon ba woote ci, waxuma taalibe yi, kon foofu loolu mooy seen wàccuwaay. Beneen ba ci des mooy julliti Sénégal yëpp wala julliti àdduna bi yëpp war nañ koo sant, ndax ba mu tolloo ci liggéey ba ñu ñaanloo ko, mënoon naa ñaanal ak njabootam, mënoon naa ñaanal ay taalibeem yam ca, waaye li mu doon ne yonante bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñaanal ñëpp. Ijal rujuan ilaa xawmi sahadatana wal takfina yawma jami xalqi niiraan. Ndax aw nit la wax, nit nag ñëpp a ngi ci. Waaw, képp koo xam ne rek gëm nga Yàlla sunu borom, yonante bi alayhi salaatu wasalaam di sab yonante, yaa ngi ci biir ñaan googu. Kon nag ñëpp a ko war a santale sunu borom ci tawfiix ji ko Yàlla may, te muy tawfiix ju rëy joo xam ne nag da koo liggéey ci coona. Ndax wax naa ko rek ci suba, murit yëpp nañuy bàyyi xel ni sëriñ bi mu ñu wooyee ba pare ñu di ko santle sunu borom ba noppi, Moom li ko may lépp ab coono la, ndax fa mu nekkoon naan wala daaliin, ku ko fa doon nekkoon naan amiin amu fa. Coono ci la amee lépp. Kon nag ñun sunu bu coono boobu amee te moo ko sonn, kenn fekk ko ci, ba mu des rek tawféex ñu war cee xéewlu, war nañoo xam lim ñu woo ak ni mu ko bëggee ñu defe ko noonu, ndax ab coono rek la ko defee. Nabahtukum maan ala kaddil bada li xablaan ara riddan mu abada. Yee naa leen yéen ñëpp laata may am ngërëm lu sax, lu sax man Sëñ Tuubaa, laata may am ngërëm loolu, xool leen li ma daj ak fi ma jaar. Waaw, kon nag yomb naa xool, ndax ku xalaat bisam boobu mu xëyoon, ni ko ñenn ñi di waxe, wala na mu ko waxale boppam, bàyyi dëkkam, bàyyi fi Cheikh Modou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadel di ak njabootam, bàyyi fi taalibeem, bàyyi fi dëkk bi mu gënoon a bëgg, wéet lool ca dem ba, ngir lan? Liggéeyee la yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Liggéey booba nag warees na koy xalaat bu baax a baax a baax, ndax sëriñ bi maanaam sosul dara, dafa sof rek ak yeesal liggéey yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te ci tukki bii ci la ko liggéeyee. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu, waaye zunatuhul xara wa inni ahmadu. Diinun siwa islaami laa yuhmadu xindal ilaahi wa bihi nujaddidu. Kon nag loolu moo waral tey ñu mën a jataayoo nii, di xéewloo nii, di sant bu baax ci cantam goog nga xam ni dañu kaay leen ba cant le ma, waaye mënuñu ca dara. La war ca cant nag lépp it mu defaat ko ci ñun, mooy sol lu baax, di lekk lu neex, di tëdd fu wóor, di jaamu Yàlla, te loolu lépp moo ko def. Ndax buñ ci génnee ci jëf yooyu, buñ ci génnee jëfam wala ñu génne ci sunu bopp, duñ mënati dara. Ndax moom mooy ki nga xam ni moom, ni ma koy faral di waxee rek, koo dégg ku mu mën di doon, danaan li Sëñ Tuubaa defal sama maam. Waaw, ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa ñëpp, doo ci dégg kenn ku nettali histoire ni Sëñ Tuubaa saa maam a tax mu loru. Waaw, saa maam a tax ñu rey ko, doo ko dégg. Saa maam a tax ñu lor ko, doo ko dégg. Te montaa yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñi ma àndaloon ñëpp, boo xoolee ñi ci ëpp ci ñi nga xam ne ñoom lañ doon wax ñi ko fi wutu, dañ leen a rey. Seydina Aboubacar, xam nga la ko faat, muy feebar ba ak fa mu ko jëlee ci tënk. Aliyun karamallahu ci, gis nga dañ koo rey. Seydina Ousmane dañ koo rey. Omar, gis nga ko. Te yooyu yëpp nag Sëñ Tuubaa moom garanteel na ko ak njabootam ak ñi ko toppoon. La mu doon metti metti, kenn mësu cee loru. Waaw, kon nag loolu, ku la ne nag defal la lool ba noppi ni la kaay, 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 kaay sant le ma sunu boroom, war nga ko mën a sant. Kon nag lépp sëriñ bi la. Jëf joo fi gis lu mu rëy rëy ci dëkk bi, ak ko fi mën di jëf, ak noo ko jëfee, ak lu mu rëy rëy rek sëriñ bi la. Bu ci sëriñ bi génnee rek dara desutu fa. Waaw, ni nga ko waxee woon, dinaa leen jox lu gën dëkkuwaay bi buur di dëkk, jox leen bi gën waruwaay, jox leen lekk gi gën buur di ko am, jox leen lépp loo xam ne buur da koy am, dinaa leen jox yéen la ca gën, te koy rey buur teggi leen. Waaw, loolu moom lu dafay ñëwaat rek ci li ma waxoon ni ñaan gu nangu, maanaam ñaan gu nangu moom mooy gu Sëñ Tuubaa ñaan, ndax jëf la joo xam ne buñ la nee sax nit a ko jëf, mën nga koo bañ a gëm. Waaw, ndax doomu aadama moom, ni ma ko waxee, même mën ngaa yor wërsëg wi te doo ko man. Waaw, doo ko man. Mën nga am ñu la ko mën a defal it, te boole la ak Yàlla ñooñu te du mën a nekk. Waaye kon dafa dellu rek ci ni ma waxee woon, maanaam lu daw lu ne rek Sëñ Tuubaa ko dawal, maanaam ci bëggam la. Waaw, fii nu toog di daara, ndax bi ñuy sos fii di fi dëkk, dañoo yaakaaroon ni lu nu am rek alxuraan nu ko may, lu nu am it Sëñ Tuubaa ñu ko may, lu nu am it nekk ci di nab nabi ci yoon wi nga xam ni moo di liggéeyam te mooy liggéeyal alxuraan, moo nu may lu nu am. Ñu xalaatoon ni kër gi booba, booy dugg da nga ko gis, ñu xaaj ji jëmmi kër gi. La féete ne dañu def ko mbaar, mooy li féete nii booy dugg ci kër gi, fi la daara ji njëkk ne. Waaw, lu ko jiitu woon sax, maanaam duñ ca ndam, waaye sosoon nañ daara joo xam ni ñoo ko yoraloon suñu bopp, daan ci jàngale. Nga xam ni kon loolu mu day ne ci loolu, jàngale ci bu baax, ba am na ci ñoo xam ne ci jataay bi ñu jàngal nañ leen, bokk na ci jëmm jële Yuusu Male ak ay moroomam ñeneen ñoo xam ne samp ne ni kër, sunu loxo ñoo leen jàngal alxuraan, yaroon leen ca bañ koy man. Biñ demee ba mënatuñ ko, jot gi mayatuñ ko, ñu xam ne it la sëriñ bi bëggoon mooy sa jëmm bu la ko mooy, waaye may na la koom moo ko mën a defal, te koom it mooma. Waaw, moom lu ñëw rek mooma, comme lu ñëw mooma, Te bëggam la ñuy wër, amuñu leneen lu nu gënal alxuraanul karim ak néegub Yàlla bi. Ci loolu lañ sose woon fii daara ji, def ko mbaar, ba Yàlla dogal ni ma ko waxee woon Cheikh Mouhamadou Mountakha ak sëriñ bi ak cofeel ak himma, ndax mbir mu ne duñ xool rek yegg caa gisub étage wala gis jumaa, waaye dañuy xool fan la déparé woon. Li fi sosu maanaam ba nga gis ko ba mën cee tëg bët, ci mbaarum seng la déparé woon. Waaw, mbaarum seng ci la déparé woon, maanaam 2006 laa njëkk a taxawal mbaarum seng ci booy génn ci kër gi, am dongo yu fay jàng, ñu bokk kër gi. Ba Yàlla dogal ñu dem ba pàkk bi sëriñ bi jox ñu ko, mu jaar ci suñuy loxo ndax ak moomee la ma ñu delloo ko alxuraan, tabax fi ba lu toll ci 300 xale ñu ngi fi. Ba bi ñu may tàggu barki dem, ma leen di ganale ñu war a dem, mooy xale yi. Bi ma leen laajee lu ngeen fi jàng ci alxuraan, dañ ma jàng nañ fi 40 kaamil ci néew bu ndaw. Daaw jàng nañ fi 70 kaamil te yëguma ko. Ren ji jàng nañ fi 40 kaamil, tàggoo ma ko. Kon loolu ba tey ab barke la, liggéey la. Yàlla nag bu ñëwee, li may wax maanaam bu sëñ bi ñëwee, ñaar moo mën a am, mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha wala Cheikh Mouhamadul Mourtada da daan wax ni àdduna at yu bari amul solo, waaye fexe ba boo fi jaaree ku ñëw sa ginnaaw xam ni jaaroon nga fi. Waaw, boo fi dundoon 100 at it wala 300 at defoo fi dara, ku ñëw sa ginnaaw da ngay raaf, day fa lay yem, fa sa dund fa lay yem. Mu ne nag jaar fi jàll amul solo, waaye fexe ba rek ku ñëw, ndax kenn du fi sax, ku ñëw, ndax boo ko mosaan a ñaanal at yu bari du ne amin, waaye xam nañ liggéeyal na fi Yàlla liggéey boo xam ne loolooy sax. Loolee nag ca lañ doon jéem a nab nabi di gëstu ba bi ni ma la ko waxee, ba Yàlla dogalit dëkk fi moomoon lii nii ci baaxuk Sëñ Tuubaa, ñu dem ba lii ñu moom ko def fi daara, ñu dem ba lee dugg ci suñu loxo it ñu ni sëriñ bi la, ñu ni kon nañ ko delloowaat, ndax ku tijji daara, imaam yi génn wala dong yi génn war nañoo dugg ci jumaa. Ñu natt koñ bi yëpp amu fi, ñu dem ci Cheikh Mountakha mi fi nekkal Sëñ Tuubaa, wan ko daara ji, wan ko liggéey bi ak projet bi, ni ko nag ñaan rek lañ ci soxla. Ñaan gi nag fekk na nangu na, ndax dellu na ci li Sëñ Tuubaa waxoon, ndax li Sëñ Tuubaa waxoon mooy liñ ci def, maanaam ñi koy liggéey buñ noppee maa leen di topp. Waaw, maanaam maa leen di topp, ñi may jox matériel buñ pareet maa leen di topp, waaye man duñ ma topp. Te loola it yëgaluñ ko sax donga yi nga xam ne maag ñoom ñoo bokk Sëñ Tuubaa, den seen jëwrin ci diggam ak Sëñ Tuubaa. Waaye dañ leen bëgg a wan ni leen rek li ngeen ñuy indil muy lu néew ak benn ak ñaar ak ñett, fii lañ leen koy defal. Bu ëllëgee ñu mën a taxaw ci Sëñ Tuubaa ni ko liggéey baa ngi nii. Xam ne it ay néew ju doole ñoo fi dëkk, ñoom ñi it biñ dëkkee ak ñoom it ñu xam ne it ñoom lañu Sëñ Tuubaa booleel, moo lu ñu am ñu mën koo fas yéene bokk ak ñoom. Lépp loo xam ne maanaam làmp ma war a niital, dama naan leen nañ leen jox ba noppi, man ñu doog maa indi, ndax li ma yor moomu ma ko. Waaw, bu nekkee ci compte ya du moom ma ko, bu nekkee ci poche bi moom ma ko, ndax bu ci Sëñ Tuubaa génnoon maa ngay booti tubaab, maa nga nekk ca, boo ci génne woon rek Sëñ Tuubaa daanaka damay dem di booti tubaab wala ma nekk ci leneen, ndax bis bu seet nga gisit du njàmbaar it kuñ dimbalee am.